Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين. Bokki jullit yi, bokk yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi sant Yàlla mi ñi kàttanal ñi dellu siwaat fii ci West Coast 2 ak seen programme jàngale ci lislaam. Seen mbokk Baye Muxtaar Touré di leen ko isil àjjuma bu jot fii ci West Coast 2 Kootu. Muhammadul Amin Caam moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala ci may gim ñu may fekkee ak tal, ñiy teew ak yéen ba Yàlla dimbale ñu, ñu ne 2021 jeex si na, 2022 mooy door. Ñu ngi wax Happy New Year ci képp koo xam ne yaa ngi topp programme bi, ndax sant Yàlla la, xat mu jeex fekk la fi ak tal, nga war a door meneen at. Yàlla nañ ko eggaleeg jàmm, te lépp loo xam ne luñ ragal la, Yàlla buñ ko gis, waaye lépp loo xam ne bugg nañ ko, Yàlla na ko Yàlla teg ci suñ kanam mu yombuñu. Ñu ngi ñaan Yàlla ci xat mu bees mii di door, Yàlla yokk jàmm ji ci Gambia, yokkal ko ñooñ Gambia, yaram yi wér, xol yi sedd, xel yi dal. Jigéen ñi soxla borom kër, Yàlla may leen borom kër yu baax. Ñi soxla jabar, Yàlla may leen jabar yu baax. Ñi am ca doom yu baax, Yàlla maye dëkkuwaay yu baax yu rafet ak waruwaay yu baax ak jaamu Yàlla guñ nangu. Yenn Yàlla defal ñu ko ci at mu bees mi le 2022. Ñi ngi ndokkeel mbooleem ñi topp programme bi, rawatina boos di borom place bi muy Mr Peter. Mr Peter Gomis, ñu ngi koy ndokkeel ci at mu bees mi, di ko wax Happy New Year. Yal na Yàlla may ñu fekkee yu bëree bëri. Suñ xarit Mr Edward Gomis duñ ko fàtte, moom itam, ñoom ak waa jàngu bi yépp, ñu ngi leen di boole baat boobu, te mooy ñun ñépp ñi am jàmm ci at mi ñi dugg. Ñi ngi ndokkeel itam government bi ci at mu bees mi, dooree ko ci président bi ba ci ay liggéeykatam, di leen wax ne Yàlla jox na leen doole ji ci at mu bees mi, ràngal na leen doole ji mu ñëw tombe ak at mu bees mi door. Yàlla nañ ko door ci jàmm, waaye yal na leen ci Yàlla may kàttan ba lépp loo xam ne waxoon nañ ko dig ko nit ñi, Yàlla yombalal leen ko. Ngeen ci ñaanal Yàlla, ndax xam nañ ne képp ku ne jox leen ma, buñ la joxee da nga bëgg am ndam. Yal na Yàlla may leen ndam, ndax buñ amee ndam, ñun ñëpp ñi am ndam. Lépp luy échec lu leen di féelloo, yal na leen ci Yàlla musal. Waaw, ñu ngi ciy beral nuyoo suñ xarit Mr Seexu Omar Faye ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ron président Barrow. Naka noonu xootekat yi jëmee ci Yàlla, bàyyiwuñ ci kenn ci at mu bees mi. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, moo xam ci radio yi lañ nekk, moo xam ñi ngi ci télévision yi, moo xam ñi ngi ci jumaa yi, waaye ñi ngi oote jëmee ci makaarimul axlaaq, mooy defar jikko yi, te loolu dafa am solo. Ma ngoog, su ngeen gisee nag ma jiital lii, At mu bees mi moo tax, waaye dañ daan ñëw rek dugg ci programme bi. Waaye daal maa ngi ndokkeel waa radio bi yépp, ku mel ni Mouhamadul Amin Thiam mii nga xam ne xat mi yépp ñoo fi bokk nekk, mu ñuy nekkal ci wàllu machine bi ak mbooleem joxe xati xibaar yi ci radio bi ak DJ yi, ba ci ñi nga xam ne ñooy clean. Bàyyiwuñ kenn, góor ak jigéen, mag ak ndaw, fii ci West Coast 2 ak West Coast 1 yépp ñu ngi leen di seet, di leen ndokkeel, di leen wax Happy New Year. Imaam Cerno Ali Maska, fan wi yokk lool, gën a gudd, gën a wér, tiraanga ji yokk ak waa kër ga yépp, suñu yaay aji Daado Cissé. Imaam Cerno Ali Maska laa jiital ci mbooleem imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci kanam mbooloo mi ci 2022 bi le. Waaw, di ko ñaanal Yàlla ak mbooleem imaam yi nga xam ne ñi ngi dimbale nit ñi ci seen diina, ndax seen liggéey bi dafay niru lu yomb waaye yombut. Waaw, ndax ñi ngi taxaw nit ñi ci seen diina, di leen taxaw ci ngénte yi, di leen taxaw ci xew-xew yi yépp. Waaw, imaam Guèye fii ci Kootu, imaam Babacar Guèye, imaam Diop, ndeysaan ku baax fële ci Serekunda, jumaa ju mag ji nekk Serekunda. Imaam Diop xam naa ko bu baax, ndax ànd nañ dem Maroc, te ñaari nit ki su ngeen àndi tukki, li gën a bari fu nga koy gën a xamee. Waaw, imaam Fallou Diouf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla defal leen jàmm. Naka noonu imaam Jaabang, imaam Ratib Bakote ak imaam Jaata ak ñoom imaam Senghor Kololi, imaam Ba fële ca Neema, imaam Ousmane Niass Latrikunda, imaam Cheikh Tidiane Seck London, imaam Jayte, gisante nañ démb ci jumaa ji ci benn takk bu fa xewoon, ñu ngi koy ziar bu baax. Imaam Dramé mi nga xam ne moo jiite Kanifing imaam yi, mu ngoog, mooy KMC bi. Imaam Muntaxa Fay Banjul ak imaam Njaay Banjul, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Imaam Malick Gueye sanca ba Suley Jóob, imaam Cheikh Habib Touré, suñ mag, suñ sëriñ fële ca Yundu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel. Imaam Mbaw sanca ba Suley Jóob, moom itam borom taxawaay bu rafet la. Imaam Bitey, mooy Babacar Mbay Bitey fële ca Kunkujang, imaam Jaago ci Ebo Town, imaam Ali Cissé mooy Cissé Thiam, ak imaam Tamba Jang, imaam Diallo Kootu, imaam Dia Mandiaye, imaam Jamme Mandiaye, imaam Mankara Mandiaye, imaam Abdoulaye moom tam Mandiaye mooy imaam ratib ba, imaam Cissé, imaam Omar Touré ca Makka Farafeñe ak naayib Ibrahima Touré, imaam Mor Gueye, ñu koy bàyyi xel bu baax, Mor Gueye fële ca Keeta Kunkujang Keeta ya, imaam Alhaji Thiam Baba, ñoom ñëpp, ñoom Amadou Diallo fii ci Tipa Garage bi, ñoom Wilaan, waa Tipa Garage yëpp, ñoom Sow, ñoom Ibrahima, ñoom Omar Gueye, Saïd Cissé, waa hadra bi, soxna Zeynab Seck, hadra Masjidu Rahim, ak ñoom waa jàngale ci lislaam. Du ma tudd kenn di bàyyi ki ci des, ñoom ñëpp rek jàngale ci lislaam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak waa daara ji, Alhaji Antumaan Gueye ak aji Adama Fati, suñ mbokk yooyu ñoom ñëpp, Alhaji Baratal Bakaw, Mustapha, aji Ramu Kamara, aji Ndey Touré, ñoom aji Mari Meng, soxna Seynabu Saaxo fii ci dëkkandoori radio bi. Mbokk yi, bàyyiwuñ kenn. Yal na Yàlla may ñu xat mu neex, yal na Yàlla may ñu mucc ak muccile, yal na Yàlla def jàmm ci njaboot gi, Yàlla kàttanal ñu lépp luñ fi wax fekk ñun Yàlla dimbale nañu bañ nekk ca loola, mooy luñ fi digle rek, waaye luñ fi tere rek ñu ngi ñaan Yàlla mu dimbale ñu, ñu bokk ci ña koy bàyyi. Xam ngeen ne ñu ngi woon ak yéen ci li ñuy tuddee al axlaaqee, muy jikko. Jikko nag, comme ni ma ko waxee woon ci programme bi passé, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di yónni, jikko la ko jox. Alquran ji ngay dégg ni ak sunna, hadis yépp, li muy jëli mooy jikko bu rafet, mooy nit deferu rek. Moo tax bi mu ñëwee sax moom wax na ko, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee dafa wax mu ne: innama bu'istu li utammima makaarimul axlaaq. Dañ maa yónni, dafa amoon bagage yu des, moom laa isi woon. Bagage yu des mooy lan? Mu ne dafa amoon ay jikko yu baax yu manqué woon ci doomu aadama yi, moom laa isi. Yàlla daf maa yónni, dafa amoon bagage yu ngeen dese yoo xam ne amagu leen ko yéen doomu aadama, te da ngeen ko war a am. Mooy lan? Mu ne mooy makaarimul axlaaq, mooy jikko yu rafet yu gën a rafet, yu rafet yu gën a rafet, jikko yooyu laa isi. Kon ndeke yónnee ko yónnentu yépp dañoo ñëw pour defar. Ku ñuy defar si mooy doomu aadama, parce que nit moom su yéwénee, su baaxee, lépp baax. Waaye nit bu yàqoo, kenn mënut a defar dara, lépp ay yàqu. Waaw, muy kër gi, muy office bi, muy réew mi, fu mu mën a doon, ña fa nekk buñ baaxee, baax jikko, nite, def yëfi nit, boo demee rek fekk fa développement. Waaye buñ fa nekkee di def yëfi dof, nite wuñ, xamuñ jikko bu rafet, dafa fekk benn développement. Moo tax ma waxoon la ne 17 jikko laa la tànnal ci jikkoo mag ñu baax ñi jiitu woon, mooy yi ñuy tuddee mag ñu njëkk ñi. Tànnoon naa ci 17 jikko yoo xam ne ëpp na ko sax, waaye benn bu ci nekk boo ko bàyyee xel, dañ koo soxla ci jamono bu nekk, rawatina fi nekk nii léegi. Tey jikkoo juróomeel bi ci la ñuy doore, ci jikkoo ñeenteel bi lañ taxawaloon. Jikko bi nga xam ne ñi ngi ñaan Yàlla mu def ko ci ñun, def ko ci yéen, ndax mu ngi woon ci mag ñu njëkk ñi, mooy li ñuy tuddee maanaam yaakaar yërmande Yàlla. Wa min axlaaqi salafi saalih assunni asuufi yarjuuna rahmatallah fi kulli mian, la taqnutu wala tayasu min rahmatillah. Qaala Allahu tabaraka wa taala: qul ya ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnutu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru sunuba jamia. Jikko bu am solo mooy yaakaar yërmande Yàlla. Moom mag ñi dañ ko defoon ñoom, mag ñu baax ñi jiitu woon, salafu saalih, dañoo yaakaaroon yërmande Yàlla, di dund ci ragal ak yaakaar. Lu mbir yi tar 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 tar, dañuy yaakaar yërmande Yàlla. Duñ naagu mukk. Naagu mooy dem banaan jeexal nañ, yàqu nañ. Waaw, maanaam discourage, maanaam ñàkk yaakaar, loolu du leen dal. Alquran nag moo leen ko santoon, moo noon yaa xul, waxal yow yonentu Yàlla Muhammad ne yaa ibaadiya, yéen sama jaam yi, allasina, yéen ñi nga xam ne, wala gaa ñi nga xam ne asrafu ala anfusihim, yàq nañ seen bopp ci bakkaar, yàq nañ seen bopp ci ay jafe-jafe, laa taqnatu min rahmatillah, ba leen discourage ci yërmande Yàlla. Yërmande Yàlla am na solo ci dund bi, ndax doomu aadama dafa néew doole, bëgg lépp te amul dara. Waaw, lu ne mu bëgg koo def te amul kàttan. Kon yërmande Yàlla ak ndimbalam moom rek moo ñuy gaayit, moo ñuy dimbale. Yàlla nañu Yàlla defal yërmande ci jamono bu nekk nag. Kon salafu saalix daanuñ ñàkk yërmande Yàlla. Lu mbir yi métti métti, nañ ci fàttaliku yërmande Yàlla ji ne yaatu na te ñun ñëpp xaj nañ ci. Waaw, rahmatullahi wasiat kulla shay'in, yërmande Yàlla ji moo ëpp lépp, moo gën a yaatu lépp. Nañ góorgóorlu rek pour rafetal jikko yi, su boobaa jafe-jafe yu bari Yàlla danañu ko teggil. Am na ci loo xam ne dañuy jéem rek, waaye dëgg-dëgg dara du sotti bu fekkee Yàlla dugalul ci loxoom. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Foo gisee jafe-jafe rek, yomb-yomb dana ñëw, wala ay yomb-yomb. Waaw, foo gisee jalaal rek, xamal ne jamaala ngay ñëw. Loolu doomu aadama bi daf ko war di dugg def dundee, xam ne feeñuwaay Yàlla yi noonu la mel. Waaw, bu jafe-jafe ñëwee ba nga tiit, jaaxle ne fu ma jëm, bul ñàkk yaakaar, continuer nga góorgóorlu, muñ te ñaan Yàlla, xam ne yomb-yomb dina ñëw. Loolu kat dana dimbale nit ki ci dund bi. Waaw.
Loolu moo doon jikko boo xam ne jikko juróomeel la ci 17 jikko yi ma la doon wax. Yaakaar yërmande Yàlla